بسم الله والرحمن وبالرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bii di njàngalam mag ñi. Ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul bi mu tuddee Xurratul Ayn. Ñoo ngi woon ci julli ak yi ci aju. Kon Sëriñ Suhaybu dafa wax ne koo xam ne sikk da koy faral a gaar ci julli, nga xam ne ñaare julli gu mu julli rek sikk ca dara, kon day jëlale sikk sa tey sujjóot baxda, moo xam dolli la sikk wala wàññi, dégg nga, te bañ a def la mu sikk. Loolu dafa bari ci nit ñi. Am na ci ñoo xam ne julli gun julli danañ ci sikk sàkk, julli gun julli rek danañ ci sikk sàkk, def naa lii wala defuma lii, est-ce que bàyyiwuma lii, est-ce que sujjóot naa fi, est-ce que loolu saytaane koy def ci nit. Moo tax borom xam ne dañuy wax ne bu fekkee da ngaa dem ba sikk di la dal lu bari, julli goo julli ñaare mu dal la, léegi lépp looy sikk sàkk dañ naan la gëmal na def nga ko. Bu fa nekk maanaam lépp looy sikki sàkk naan def naa ko defuma ko, lislaam danaan la jàppal na def nga ko. Waaye nag sopp nañ ci yow heure boo sëlmalee julli nga sujjóot ñaari sujjóot ngir toroxale ko saytaane. Sujjóot yooyu nag lañ tuddee baxda, baxda la tudd, waaye ñoo ngi ci jublu nga toroxale ko saytaane. Waaye nag la nga bàyyi woon moom dootoo ko sujjóot, nga xam ne bu fekkoon xabla ngay sikki sàkk yow doo ko def, bu dee baxda ngay def tamit doo ko def. Nga xam ne sujjóot bi ñu lay sujjóotloo du caagi ne da nga ko jubloo defare la yële, waaye bii da nga ko jubloo toroxale saytaane ngir maam jaxase goo xam ne mi ngi koy jaxase sa xel. Dégg nga, ku nekk ci dox bu dagan tamat 70 kilomètre ak benn, dégg nga, sunna la ci moom wàññi tisbaar ak takkusaan ak gee, lu ci ne mu def ko ñaari rakka. Moo xam nag da ko doxe benn wala da ko doggamtal, waaye dogu na ci balaa dëpp mu mat kilomètre yi ñu wax. Moo xam da ko dox ak tànkam wala mu war ko fas wala wata wala luy naaw, waaye kuy seet lu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp, dégg nga, du wàññi. Naka noonu kuy wëndeelu rek mel na kuy seeti mbokkam, moom it du wàññi. Dégg nga, waaye ko xam ne, dégg nga, waaye ko maanaam ko xam ne fa mu jëm mat na limu kilomètres yi ñu wax, lu yoon wa dëng-dëng ak lu mu yeex yeex ak lu mu gaaw gaaw dana wàññi. Nee na képp koo xam ne da ngay tukki, tukki boo xam ne fi nga jóge fii sa kër, fi nga dëkk ak fa nga jëm mat na 70 kilomètre ak benn, 72 kilomètres la suñu soñ wax, ñenn ñi ne 72 kilomètres. Nee na daal bu fekkee ne fi nga jóge ak fa nga jëm mat na ko, maanaam sunna la ci yow, sunna la ci yow mbooleem julli yi nekkoon ñeent nga julli ko ñaar. Lu mel ne tisbaar ak takkusaan ak gee boo koy julli nga julli ko ñaari rakka, sunna la ci yow. Boo ko defee ñeent tamit du tee dara baax, waaye sunna la ci yow. Nee na nag moo xam nit kiy tukki fekk nag mu nekk tukki bu dagan, dox bu dagan mooy tukki boo xam ne nekkul lu araam, waaye kuy daw ay ñaari waajuram, dégg nga, wala kuy sàcc wala kuy trianda wala koo xam ne li muy yëngatu dëgganut, kooku du wàññi. Waaw, kooku ngeen bàyyi xel. Kon bu nee tukki mooy tukki bu dagan, waaye tukki ngir def lu araam wala lu mel ne jóge Touba fii wala beneen dëkk dem Dakar yi ngir ay soirée ay anniversaire ak yu demee noonu, nga xam ne amul solo daal ci yenn yi. Kon bu boobaa yooyu moom taxut ñuy wax. Kon tukki bu dagan la wax te fekk mu mat loolu, kon maam sunna ji ceew nga wàññi yooyu. Nee na nag moo xam dangaa def yoon wi benn yoon, moo xam da nga ko def direct rek, dangaa ñëw rek dem direct, wa ilaa nga di ko doggamtal. Doggamtal mooy yaa ngi jóge fii jëm Dakar, waaye yaa ngi jaar Mbàkke, jóge Mbàkke jaar Njaareem, jóge Njaareem jaar Thiès, ba keroog ngay ak Dakar. Maanaam mooyam ak nga jékki Touba rek dina fër Dakar benn yoon ñoo ci yam. Du tee yow ba tey sunnal nañ ci yow fu la julli fekk ci ñeent yi nga def ko ñaar. Ba ca topp nee na moo xam dangaa war wala nga dox ak sa tànk. Kii dox ak tànk jëm fu mel maanaam Ndakaaru wala fu mu mën a jëm tam mat maanaam 71 kilomètres yi mu wax, wa ilaa nga war ci dara ni ko fas wala oto wala luy naaw ñoo ci yem, du tee ba tey sunnaal nañ ko ci yow.
Dégg nga? Waaye nag nee na kuy seeti lu réer, lu mel ne tey ji ngay jóge Dakar, nga jóge Dakar ñëw ba agsi Touba, fekk am na loo waddal ci yoon wi, lu mel ne da nga ko waddal ci garage yi wala ci dépôt yi wala nangam daal ci yoon wi, nga war a dëppaat di ko wër yi, te wóoru la ne ba xam da nga àggaat Ndakaaru, ndax fii Ndakaaru moom xam nga ne fi nga ko bàyyi waaye xamoo ko fi. Mën ngaa àgg ba Ndakaaru sax te doo ko gis, wala fekk Ndakaaru la la wadde. Kon kuy seeti lu réer, nga xam ne mën naa génn sax ci buntu këram gis ko, wala mu dellu ba Ndakaaru te du ko gis, kooku moom du wàññi, ndax kooku aw yoonam daal tënkuwut ci fenn. La muy wëri mën na koo teel a gis lu matut lim biñ la wax daal di dëppaat, mën na koo gis sax lu ko gën a sori. Kon kuy wëri lu réer moom kooku du wàññi julleem. Dégg nga? Naka noonu tamit, moo tax mu ne kuy seeti lu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp du wàññi. Naka noonu kuy wëndeelu rek, mel na kuy seeti ay mbokkam, lu mel ne kuy seeti ay nit, maanaam nga xam ne daal mën naa am boo taayeelee dëpp léegi ñibbi. Dégg nga, jekki-jekki dem Njaaréem di am koo fay seeti, sa xel dem ci Cees, nga ne xaaral ma jàllaale Cees seet fa sëñ diw ndax gëj naa koo gis. Kon ba tey yow amuloo woon lu la tax a jóg, dogu woo woon yu mel noonu tamit, ba tey yow doo wàññi, ndax yow bu la neexee nga sensé waa saw yoon léegi. Dégg nga? Waaye moo tax mu ne waaye ki nga xam ne nag moom xam na fa mu jëm, kii moom dafa xam ne man fii laa jógee, fee laa jëm, te xam na ne fii mu jóge ak fa mu jëm mat na 71 kilomètres wala 72 kilomètres. Kon bu boobaa kat nee na kooku moom sañ naa wàññi. Kooku moom bu génnee këram rek ba romb marché beeg kër yi taqaloo ak moom rek ak dëkk bi, mën naa commencé di wàññi ay julleem. Naka noonu tamit balaa moo matalaat day ñëwaat ba agsi foofu fa mu commencé wàññee, mu doog faa matalewaat. Nee na nag lu saw yoon dëng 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 te fa nga jëm mat na lool rek, ba tey baax na. Waaw, ba tey baax na. Ak lu mu yeex yeex a àgg ba tey baax na. Ak lu mu gaaw gaaw, yooyu yëpp ñoo ci am. Wàññi daal bu xasee am moom duñ ci xool yoon wu dëng ak yoon wu gudd. Dégg nga, maanaam yoon wu dëng ak yoon wu jub, yoon wu yeex ak yoon wu gaaw ñoo ci am. Faaw rek da nga koy daal di defe nañ la ko waxe. Waaye fa mu jëm, dégg nga, waaye fa mu jëm te fas faa am lu mat 4 fan nag, war na fay matal ba ba muy fay jóge. Képp koo xam ne dangaa jóge fii di tukki jëm Ndakaaru te fas ngaa yéenee am Ndakaaru 4 fan, kon yow diggante bii ngay jóge Touba ba keroog ngay àgg Ndakaaru moom mën ngay wàññi say julli. Waaye nag boo xasee ba àgg Ndakaaru te mu wóor na leen ne da nga fa am 4 fan, julli ya nga fay julli yëpp da nga koy matal. Kon bu nee laa ki tukki day wàññi, mooy fa nga nekk mënoo, maanaam fas yéene woo faa am 4 fan. Lu mel ne 2 fan nga fay am wala 3 fan, mën nga fay wàññi julli yi nekkoon ñeent nga def ko ñaar. Waaye bu fekkee ne wóor na leen ne da nga fa am 4 fan, kon bu boobaa julli ya faaw da nga koy matal ba keroog ngay ñëwaat. Boo dee ñëwaat ci yoon wi mën ngay wàññiwaat ba keroog ngay agsiwaat. Naka noonu tamit fa soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi. Lu mel ne yow yaa ngi dëkk Touba waaye am nga soxna Thiès, mën ngaa jóge fii jëm Ndakaaru di wàññi. Waaye nag boo xasee ba àgg Thiès jaar ci sa soxna si, dootoo wàññi sa julli, da ngay matal ba keroog ngay jóge ci soxna si di dellu. Kon sa soxna fu mu nekk boo fa jaaree da ngay matal sa julli, ndax sa soxna dañuy wax ne fu mu nekk daanaka sa kër la, daanaka mooy mook fa nga dëkk benn lañ. Moo tax mu ne fa soxnaam nekk itam du fa sañ a wàññi. Waaye lu mu yàgg-yàgg fi bërëb te xam ne ay soxla rek ko fa bàyyi, waaye dégg nga, doguwul ci xolam sax fa lu mat 4 fan, kon it dana wàññi. Loolu mooy lu mel ne nga dem Dakar di fa wut passeport wala loo mën a lijjanti Dakar rek ak lu mën a doon. Nga xam ne tey jii yow boo demoon tey jii lijjanti ko mu, maanaam mu lijjanti ko tey jii ci bis bi, nga dellu si waat ci bis bi, dégg nga, kon bu boobaa da ngay wàññi. Ak donte da nga faa sax sax 10 at, 10 at def nga ko Ndakaaru yoo xam ne bis bu nekk nga yaakaar ne tey ngay ñibbi, ndax li ngay régler maanaam soxla si rek moo la fi tey. Heure bu soxla si fajoo nga dellu fa nga jóge woon. Kon julli gu la fa mën a fekk ci julli ñeent rakkaa yi da nga koy wàññi def ko ñaar. Lu dul ne yow mii kat xam nga ne lii may lijjanti man maa gën a xam ne dana am li diire sàngam. Kon moom bu boobaa moom waxuñ loolu. Waaye loolu maanaam li ñuy wax mooy loo xam ne yow bis bu set nga yaakaar ne tey lay sotti, bis bu set nga yaakaar ne tey lay sotti, nga xam ne bu sotti woon tey nga ñibbi. Kon loolu la ñuy wax ne maanaam bis bu set da ngay wàññi say julli, ak doonte am nga fa 10 at wala 20 at wala 100 at sax, bis bu set da ngay wàññi moom. Comme rek yow xam nga ne heure boo li ngay wutee maanaam bis bu set nga yaakaar ne tey lay sotti, te heure bu sottee nga ñibbi, kon boobaa noonu ngay def. Kon yooyu mooy yéen leen indiloon tey, ñu jox leen dig daje ci beneen émission. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بدأت بسم الله والرحمن.
وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.